As-samaa'i wa huwa samiul alim. Barkeb borom Tuuba, barkeb Abdul Xaddim, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaar bu baax tey jéggalu kàddu gi, ndax yoonu murit ni mu baaxoo, su kilifa yi jëlee kàddu rekk danoo war a ñaan, waaye kilifa yi jëli kàddu ba noppi ñu jëlaat ay kàddu teg ko ci seen kawi kàddu, ñu ngi leen ciy tuubal ngant bu baax, te yaakaar naa di ngeen ñu ko jéggal, ndax lii ñuy def ak li tax ñu jël kàddu la leen seen maam ja tegoon muy borom Tuubaa kenn ki, ci loolu dong lañ nekk, ci lañ leen nekkal. Ndax kat soo leen nekkoon ci waar wi te gisoo leen ñu leen topp, amaana di ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye dina des. Ñu nit nag suñu nekkoon ci waar wi te gisuñu ñu gindi ñu mel ni yéen, amaana sunu mbir mën naa jaxasoo, waaye ndokk ban leen amee. Di leen jéggalu ci wëllëre yi sëñ Moodu yépp, ñi sant Buso, ñi sant Mbàkke, sëñ daara yi xàmmee nañ ñëpp, gis nañ ñëpp, waaye nuyu bi dañ ciy seppi sëñ Fàllu Sylla Maxtaar, di mag ci sëñ Moodu, di xalifa kër gi, tabe ci daraja lool te sëñ Tuubaa rek tax. Moo tax bu bëggee dara may teg dongo yi fitna wala di daw di dukki dukki di ko lijjanti, bul jàpp lenn, waaye danoo xam ni sëñ Tuubaa rek lan la jàppe sëñ Fàllu Sylla. Li waral loolu nag, dañoo ànd ak koo xam ni worma gi ñu amee wala lu ñu nit ñi di nawee wala nit ñi nu ñuy jàppee wala ñi fi jóge léegi di suñuy doomi sëriñ di ko seere suñu jëm te mu jaaree ci sëñ Modou Sylla, suñ la wormaalul, weguñu la, jàppuñu la, ànd gi ñuy ànd ak sëñ Modou war nañ koo xoolaat. Waaye ndokk ndax jotaay bi sëñ Abdou Samad faw ñu siyaar la, ndax taxawaayu sëñ Maxtaar Mbàkke kilifa ak dëkk bi nga fi taxawee, kon faw ñu siyaar la te ñaanal la ak yàgg ak wér. Sëñ Jiili Sylla moom mu sëñ Maxtaar, sëñ Touba, waa kër sëñ Maxtaar Sylla yëpp, ñi sant Buta Buso, sëñ Basiiru Mbàkke, sëñ Seexuna Jóob alxuraan ak jàngalekatu daara yëpp, sunu waajur yi nekk sunu kanam. Te léegi ñu def teraanga goo xam ni teraanga ji li ma ci doon jooyloo démb du maam jëf ji dama bett na ma, ndax xam naa cofeel gu ñu am ci man, waaye gi ma am ci ñoom moo ko raw. Ndax démb dama koy wax ni lii ñu sol nan ñu ñaanal sëñ Tuubaa, bu ëllëgee dama naan piis bi ñaata lay jar, jënd naa ko, def naa ko addi borom Tuubaa. Li ko waral mooy jàpp gi ñu jàpp dañ koo yëg te xam nañ ko, mooy gor si toog sunu kanam di sunuy waajur, jiital ñu te nangu ñoo doon dara ci liggéey bi. Ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax nag. Li may wax ni teraanga ji kaamil bi alxuraan bi moo ma jooyloo, ndax da ngeen maa soññ. Soxna Jaal jiite ñu ngi koy sant di ko gërëm, daa dem Màkka indil ma sijaada, indil ma kurs. Soxna yaa Maram Fall daa dem Màkka indil ma sijaada, jox ma kaala. Ngeen joxaat ma sijaada, jox ma kaala, jox ma kaamil. Yéen da ngeen maa jaamuloo yàlla, loolu lay jooy. Yàlla naa ko matali ci dara ji borom Tuubaa. Waaye nag kii moom faw ñu sant ko ci biir mbooloo mépp, te yëkkati ko te kañ ko, te xam ni la sëñ Tuubaa waxoon ma nga ca, muy sëñ Modou Sylla Maxtaar. Gis nga jotaay bi lii ñuy gis ak mbooloo mi, li sëñ Modou def ci dongo yi moo ëpp li nit ñiy gis. Baye Cheikh léegi daa wax lu am solo, Te sëñ Modou moo ne woon jotaay bi na saf borom Touba. Sëñ Modou dañu woon jotaay bi dama bëgg mu saf borom Touba. Bi mu kenn li sëñ Touba laa am lu ma yëg. Li ma yëg mooy sëñ Modou, sëñ Touba dani woon dajale àdduna bépp gindi kenn nit rek jar na ko. Xool leen mbooloo mi ba ci sama jëmm ji toog, ñu mën a am worma. Lii mbokki taalibe yi doom seede, barki sëñ Touba, sama waajur bi ma jaxasoog sëñ Modou laa xam ni warumaa toogandoog moom ci kaw. Fu mu toogee ci kaw ci suuf laay toog, bu toogee ci maa damay gën a ràcc. Barke alxuraanu karim, su ma koy nuyu ni may nuyoo sëñ Modou laa koy nuyoo. War ma jooju sëñ Modou Sylla moo ñu ko jàngal. Kon bu ñuy wax ni gindi kenn nit jar na dajale àdduna bépp, li sëñ Touba waxoon, sëñ Modou Sylla gindiwul kenn nit, mbooloo la gindi. Gis nga cérémonie bi, lii ñuy gis ci kaw, li sëñ Modou lëm ci biir moo ko gën. Muy defar gu ruu mooy li gën a jafe, fexe ba ñuy yëg borom Touba. Koo gis muy daw ak a wuti, bu amee sëñ Touba xam ni am na lépp, te moom ci loolu rek lañu joxañ. Kon lii luy taaral la li ñu gis nii. Nañu xam ni mbooloo mi li fi ñëw, li ñu gis cérémonie bu fi kenn nekkul woon, ñun sëñ Modou nim ñu def doy nañu. Nañ ko xam bu baax. Suñu xol sedd na ci moom, gërëm nañ ko, sant nañ ko. Li tax ma di ko wax, day bari ñoo xam ne bu ñëwee ci am mbooloo dañuy jël di yóbbu, amaana cérémonie ba nangam ak nangam, waaye nanu xam ni ñun lii ñoruñu ñun, ñoom sax xam nañ ko. Li ñu sëñ Modou defal moo ñu ñor, waaye daraja ju ne dañ ni nit ku ne maanaam darajaam day tolloo ko bisam. Loolu moo waral ngeen mel nii. Kon sëñ Modou, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Sunu waajur it ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, mbooloo mi ñu àndalit. Waaye li ñu wax léegi rek, li ñu sëñ Modou defal dañoo doy. Barke Cheikhul Khadim, fexe ba ñuy yëg sëñ Touba ak kenn borom Touba gi, loolu rek doy nañu sëkk ak barke. Kon Baye Maxet jiite wëllëre gi ak jàppoo gi, gis nañ ko te xam nañ ko. Li tax ñu seppi la ci biir mbooloo mi, dañoo xam la ñu ànd ak yow ak sunu waajur wa. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Man sama waajur su ma toogee fii ñu ñaan dañ koy ñaanal ak wér, sama xol day am ci lu mu dem. Muy tuddee gi ma tuddee borom Touba. Mënuma koo fay. Dama ne ko bàyyi, lu tax nga tuddee ma sëñ Touba? Wax naa wax, waaye man xam naa ni xam ko sax, waaye sant naa ko ci. Sama waajur dina wér, dina yàgg. Dama musa wax ni am na jaam ñoo xam ni suñ borom moo leen bëggal boppam. Ñaawteef sax buñ ko defee jaam ñi duñ ko gis, bu ñu nekkoon ci safaan jaam ñi duñ ko gis, ndax suñ borom moo leen waajalal boppam. Ñun buñ defee lenn lu dul liggéeyal borom Tuubaa, wàcc nañ yoon wi. Kon ñun soññee ak wax ak nekk ci liggéeyal suñ Tuubaa rek a ñu war, ndax suñ waajur wàccoo na ak ñun ba mu ñu tuddee borom Tuubaa. Kon moom dañ koy ñaanal wér ak gudd fan. Dama gént sëñ am sax barki démb, mu ñëw suñu kër dox ak tànkam. Bi muy ñëw si kër gi daa muuru, kenn xàmmewu ko. Bi mu yegsee maa ngi koy teg sëñ Seex Mbàkke mi muy àndal. Waaye bi mu duggee ba ci saal bi ba toog ci fauteuil bi, ci laa xam ni sëñ Amsa la, sëñ Amsa Mbàkke mel ni jalibatu. Te loolu mooy ñaareel bi gént bu ma joxe woon ab bayit ci muxaddamaat, ma koy misaal kenn borom Tuubaa gi, mu ni ma xam naa lépp. May waaj a wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ma ab bayit ni ma loolu mooy wutal gi. Waaye barki démb bi ma ko géntee, Li ma neex ci gént gi mooy bi ma toogee ci kanamam sëñ am sax sama waajur rek laa sàkkul ñaan, dama ni ko jëmm ji laa bëgg nga ñaanal ma ko. Kon man xam naa ni dina wér, dina yàgg. Loolu moom xam naa ko. Ku ñeme njaboot. Ñun xaalis li tax fëkkuñu. Ñun fi ne li nit ñiy daw di ko wuti, wóor na Sëñ Tuubaa mook ma tourné sama loxo mu mat laay ma ne. Wax naa ko bu ma yoree 100 000 ak bu ma yorul dara kenn mënu koo xam, ndax man xam naa ni am naa Sëñ Tuubaa. Fi ne nit ñi nii ñuy daw di liggéey ak nangam ak nangam, man naa ko, am naa ay pexe. Wóor na Sëñ Tuubaa du ma ñàkk, man xam naa loolu. Waaye am gi ma am Sëñ Tuubaa dama doy sëkk, ndax damaa xam ni am ñàkk daraja kawe kër lu baax lépp mi ngi ci biir Sëñ Tuubaa. Dafa am benn mbokk bu wax lu am solo, mu ni dafa dem ci barabu Sëñ Tuubaa, daan ni Sëñ Tuubaa maa ngi lay ñaan ma doon koo xam ni ku ma gis gindiku ci borom Tuubaa. Ma ne ko waxaaleel nga ma ko man. Kon ni ñuy ñaan kilifa yii toog te Sëñ Tuubaa di seen maam, bu leen ñu ñaanal alal, maam bu leen ñu ñaanal alal. Dama bëgg soxna yee ak góor yàlla yii ba ci sama jëmm ju xeebu ji, képp ku ñu jaxasoor rek mu gindiku ci Sëñ Tuubaa, loolu rek mooy ñor Sëñ Modou Sylla. Te loolu buñ ko amee defal nañ Sëñ Tuubaa li mu bëgg, te ku defal Sëñ Tuubaa li mu bëgg defal nga ko yàlla, defal nga ko yonent bi. Te ku am loolu ñàkkoo dara ci àdduna, alal daraja lépp mi ngi ci biir Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.